وهو الذي من أدبر عنه وما تدبر في آسى رب الورى أدعوك.
Illallah Faal borom Nasrullahi yaay jàmbaar Baay Faal. Lay lay la lay Faal, lay lay la la lay Faal borom Nasrullahi yaay jàmbaar Baay Faal. Lay lay la lay Faal, lay lay la la lay Faal borom Nasrullahi yaay jàmbaar Baay Faal. Lay lay la lay Faal, lay lay la la lay Faal borom Nasrullahi yaay jàmbaar Baay Faal. Lay lay la lay Faal, lay lay la la lay Faal borom Nasrullahi yaay jàmbaar Baay Faal. Lay lay la lay Faal, lay lay la la lay Faal borom Nasrullahi yaay jàmbaar Baay Faal.
Kilifa mel noonu rek lay mën a mel. Discipline, sol yére yi set, togg mu neex, suñ ko mënee Yàlla ak sa jëmm ji moo tax. Cees bëri na ñoo xamante ne fu mu toll nii jëf ji dañu see roy ak Sëñ Tuubaa, Yàlla rek a tax may wax. Ñu bëree bëri fu mu toll nii dañoo roy fu mu toll nii, ndax lan? Suñu comportement ak suñu jëf fu mu toll nii lu bëree bëri dañu see roy. Di la ñaanal Yàlla, ndax yow sagub lislaam nga. Sëñ Assane Kane yaa fi sauvetage su Bamba ak Sëriñ Bamba. Ba ñuy ñëw si yow su fees lañu xamoon ak mini ak baa ak robe bu gàtt. Tey jii ku si ñëw si yow rek su jàkkaarloog ay waajuram du rus. Tey ku si nekk fu mu toon bu waajuram ñëwoon taxaw fii, li ma wax rek lay wax, réccu lu doomam doon ànd ak yow. Bu du woon ak yow kon nu mel neneen. Barke Sëriñ Bamba, wax baaxu nit waaye yàqu da sa wax. Li may wax nii Yàlla rek a tax ma di ko wax. Waxeewu ma ko ngir mbooloo, waxeewu ma ko mu ko, dama koy wax tey jëm Yàlla ji rek tax. Danga noo defar, barke Sëriñ Bamba, danga noo defar. Danga ñuy jaamuloo Yàlla, du ñuy liggéey Sëriñ Touba. Fu mu toll di tudd salaat ala ba fu mu toll ñun ñëpp suñu xol dafa set, ñun ñëpp danoo bëggante. Fu mu toll ñun ñëpp bu ñuy liggéey fu mu toll dañuy kaf di ree ba keroog ñuy noppi. Te bëri na waañ yoo xam ne tey ji boo fa demoon tey ji da ngay waaru si Yàlla. Man invité woon ma temps yee passé, ma dem si benn waañ, damaa dellusiwaat fu mu toll tëdd, xam ne fu mu toll dëgg rek kay dëgg, ndax nit ki ni sa kilifa mel rek noonu ngay mel. Kan Jàlla Tukulóor, dañ lay ñaan 150 ans sans ordonnance, Yàlla bu la cat jiitu. Ñu lay ñaan fu mu toll ñun ñii fi nekk ñëpp, ku si nekk tey ji soo sañoon, kenn ku si ne boo sañoon tey ji jëf ji yow yaa koy jëf. Ñun suñu yéene si yow loolu la, yaa nu gën a lu nu mën a am si àdduna, parce que ki la defal loo xamante ne way jur dëgg la, danoo am ndey am baay, ndey moo nu jur, waaye dangaa def si ñun loo xamante ne tey jii suñu ndey mënu ko si ñun, def loo xam ne tey jii su ñun suñu baay mënu ko si ñun, ndax ku si nekk ba ngay ñëw sa kër ndey ak sa kër baay nga jóge te meloo woon nii. Kon fu mu toll nu nu mel la Yàlla ak sa jëmm jee tax nu mel ko. Ñu lay ñaanal Kan Jaal Tukulóor, Yàlla nga fi yàgg te wér, loo fi yàgg rek doy, barke Sëriñ Bamba, loo fi yàgg rek doyul. Jërëjëf, luy duuf si nag bi xaju si cin li, kon waxee neneen. Jërëjëf.
Sëriñ bi, ñoo ngi lay ñaan Yàlla na la Yàlla defal wërsëg boo xamante ni sa yéene sunu borom bi dana ko àggale ci doomu adama. Ñuy santaat ñi nga xamante ni Yàlla def na ñu jëf-jëf ji. Jëf nag mën naa rëy lool, waaye la koy àggale li ñuy wax ni xol ci la bokk. Yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man atallah bi qalbi salimin. Xol bu setee, borom jëf lu mu rëy rëy, lu mu tuuti tuuti, sunu borom da koy fay. Waaye nit bu jëfee ba jëf jëree te xol ba setut, maanaam sawara rek lay doon. Ñi nga xëy Yàlla def na ñu liggéey liggéey bii, seen jëwrin ji bàyyi Matar mi ak ñi nga xëy ñoom la ko àndal, ndax boo tuddee jëwrin ji rek tudd nga ñëpp. Mën naa wax ni sunuy rakk lanu ba ci Baye Talla mi, dama koy wax saa bu ne. Damay wax ni ay nit bu leen Yàlla boole, surtout ñun ñi ñu bokkee, dama leen waxoon naa leen ko, nee naa ñu bokk ay camp duñu attaquante. Ñu bokk ay temps ay camp duñu attaquante, day tax kon bii du am. Waaye nan wóor ni lii su ko kenn sëñ Matar defoon rek na sedd xolum ñëpp, te xam ni kenn ku ne sëñ Matar yóbbaale na la géew. Te am nañ yaakaar yéene ji nga xamante ni def nañ ko, sunu borom bi dina leen ko àggaleel. Ndax it mën naa wax muy Matar sama rakk la wala muy Baye Talla. Ba ci Baye Talla bërki démb dafa, maa ngi koy nettali, dafa def benn geste boo xamante ni kenn ku nekk war na ci am njàngat ak cër bu la sunu borom bi man di jox. Yàlla daa def am suma benn waay dafa ma wax mu ni ma dafa am benn numéro bu mu soxla woo kër sëñ Assane. Man ko foofu de numéro Baye Talla laa fa xam.
Xañ na ni muy gisee Baye Talla ak ni mu koy déggee, mu am rëy lool tamit ci moom. Mun ma loolu dina yéeme, man numéro bi kon fii ak min damaa bëgg soxla. Man ko su ma ko waxee day Yàlla seere dina dem. Li muy nekk nekk maanaam njiit am cër bu mu yor, man mii day magam laa, waaye ku ma jox cër la, donte sunu borom bi am na lu mu ko dénk. Te loola rek mooy li am solo. Nit sunu borom dana ko dénk dara lu mu tuuti tuuti, loola da koy jël yëkkati ko def ko poids. Waaye Baye Talla li ko sunu borom bi dénk gisu ko. Yàlla seere ne su ma ko yónnee woo day daw. Te saa bu ñëwee cër ba mu lay jox man mii moom la may jox ba ci Matar mii. Kon loolu sëñ bi ñun dinañ la ko seereel. Te it mënoon naa am feneen foo xam fu nu gisee, waaye bu boobaa tamit ñu xam ne ñoo bokk sëñ Aliou Kane te maa leen mag. Kon loola ñoom ñu nangu ko, xam ne ñoo bokk sëñ Aliou Kane, cër ba nu am yàqul dara, ñu jël seen cër jox ma ko. Kon loolu sëñ bi ñun danañ la ko seereel. Te it mën na woon doxe dara neneen. Matar Yàlla seere ne ni lu mu guddi guddi su ma ko woon wala ma soxla woon nangam wala mu ñëw, lu mu jàppoon dana ko bàyyi. Te saa bu ma ñëwee këram yëg-yëg laay am boo xam ne bu ëllëgee damay sawar a ñëw këram. Na la wóor su ma ñëwoon mu am lu ma woon dinaa ko woon ne ñoo bokk sëriñ Aliou Kane. Te it beneen man maay sa mag, waaye ñoom defuñu ko. Kon ñu ngi ñaan sunu borom bi yal na Yàlla barkeel. Sëriñ Assane, yal na sunu borom bi dolli la jàppale. Yal na Yàlla barkeel la. Nan de damay wax ni billaahi wallaahi su fekkoon ni ñëpp sunu borom defal na leen xol bi nga am ak yéene ci doomu aadama, ñëpp kenn ku ne mën naa bañ a sonn. Billaahi wallaahi ku mu manti doon ci askanu Sëriñ Aliou Kane, waxuma nag ñeneen ñi nga xam ne ndax dañu wax ni bu nee diw baax na dan naa ndax mbokk yaa ko wax. Man day wax dëgg Yàlla sama waajur nga ñu bokk sëñ Aliou Kane, waaye am na noo xamante ni boo ma ko jàppewul woon dëgg la mën naa am samay tànk mën naa bañ a néew fii. Waaye olof nag day wax ni bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Waaye man sëñ bi moo ma bëggal boppam. Kon leneen lu nit ki di def moom loola nekkul loo xam ne lu ma intéressé. Man xam naa ne man maay sama baay, mooy sama baay, cër bi may jox sama baay ma jox ko ko, mu delloowaat ma cëru doom ba jox ma loo xam ne ëpp ëpp ci man. Toog bi ma toog fii ci man, saa bu ma toogee ci moom billaahi wallaahi ma toog ci man dafay diis lool, ndax nekkul loo xamante ne nii man sama yéene la. Waaye Sëñ Tuubaa moo waxoon ni maanaam la tafaloo say an bi xayri isnin fal isnu sartun fii xabo alisani. Nit toog na ci kaw waaye xel maa nga ci suuf, waaye nit toog na ci suuf waaye xel maa nga ci kaw. Lan mooy loola? Sees bee diw toog de suñ ma ko joxoon ma toog, kon soog toog ci suuf amatul njariñ. Waaye ki toog ci suuf kaw jàppal ni loolu la sunu borom bi dogal, waaye bu mu la yàqal benn nuxta ndax dafa lay yàqal saw yiw. Toog bii gën a lu ma de billaahi wallaahi, ndax cëru baay laa ko jox. Billaahi wallaahi cëru baay laa ko jox, te loola lu wér la ci man. Te damay wax ni ni may défendre sama waajur nii laa koy défendre. Lépp loo xamante ne nii dégg naa ñu wax ko sama waajur mu naqari ma, suñ ko waxee sëñ Assane Kane mu naqari ma, Yàlla rek moo tax. Ndax it loolu cëru sunu borom la. Ndax damay wax ni maam Bousso Gueye maanaam soxna kii Jaxate sama magu maam kii la mooy taawam, magu maam amul doom. Bi Yàlla defee maam Aliou Kane ñëw ni ko ah soxna si kat am na tuut tànk, waaye yow laa ko bëgg a tudde. Mu ne ko dama bëgg sama mag amul maanaam doom, dama bëggoon nga jël tur bi maanaam jox ko ko soxna Jaxate. Soxna Jaxate maanaam moom lañ ko tudde. Yàlla def ñu jël maam bu sa féetale waat ko ko. Yàlla sunu borom bi di doxal loola muy ab cër. Yàlla ñëw ci kër sëñ Aliou Kane, bari na ay sët, waaye man biir na ma ni sëñ Assane ni ma ci jàpp bariwul na ma ci ñu ko jàpp. Kon képp koo xamante ne nii ku bëgg nit te muy dëgg ci yow, ku mu jàpp war nga ko jàpp, waaye su bëgg ga dul dëgg ci yow, bu jàppee ni da ngay cof nit. Kon am na loo xam ne saa bu ne seetal jënd. Gis nga sëñ bi bu bëggoon ab xaj sax ba ñëw yar xaj bi ci biir kër gi, war nga jàpp xaj bi bu fekkee ni sa bëgg ba dëgg la. Waaye bari na ñoo xam ne seenu bëgg ci bët la yem, àggul ci xol. Lu nekk ci xol rek dafay feeñ ci kanam. Su ko defee nan fexe li nekk ci sunu xol yi maanaam niy génn ci kanam yi, waaye bu nu nëbbu loo xam ne nekkul ci man ndax dañuy yàqal aw yiw. Kon loola ñun ñu ngi koy dénk ñëpp, di ñaan tamit ñi nga xamante ni Yàlla def nañu liggéey liggéey bi, Yàlla na saa borom bi barkeel leen. Ba ci maam Mbaye Diouf di maam góor mii, Yàlla seere na ni day cër bi ñu la jox billaahi wallaahi taalaahi lan ma jox, te buñ ma ko joxul woon du ma ko wax. Na la wóor ni sëñ Assane ñoo bokk deret bi, ma ku la jàpp cof ma, na la wóor ni jàpp nga dëgg du dëgg ci moom. Ku la jàpp tamit te jàpp ma, dinaa wóor ni sëñ Assane tax nga jàpp ma. Kon loola kenn ku nekk na koy bàyyi xel. Deret jii daw fii mooy daw fii. Kon sëñ bi ñu lay ñaanal Yàlla na sunu borom bi barkeel la, Yàlla na Yàlla dolli la jàppale. Dama koy wax sama rakk yi ba ji sëñ Bas di sëñ Baye Cheikh, kenn rek mën naa wax ni moo mag ci njabootu sëñ Aliou Kane. Te ñi ma ci mag, ki ma ci mag li ma am ci sëñ Aliou Kane bariwul ñu ko am. Dama daan toog mu yónnee ci man, bu dikkee dafa amoon kartan, su dikkaan di waxtaan dama soboon bu la téyee ci keppaa ci baaraam bi, bu gan ñëwee da lay téyee doo dem. Dama daan toog ba tàyyi Baye Cheikh Kane di ko attaayaal. Yaakaar naa histoire am na bu ngeen dégg Baye Cheikh Kane di ko wax. Fi ñu doon yeew dof yi ci biir, dafa maam dafa amoon buntu sarale ci ginnaaw. Dama daan jàll dem ci biir, dama demoon ci biir dof yi, ku ñuy wax maas kii Maysar yaakaar naa la moo ma téye woon di ma dóor. Baye Cheikh Kane xam maam dafa gaawoon ci saagaw ndey, daal di dégg may jooy, mu ne de demal ci biir sëñ Cheikh, daa mel ni kooku bàyyi lay dóor, boo demee nga def noonu ndeyam.
Dóor ko dóor yu métti métti. Li ma ci mën a nettali amul sët bu bari boo xamante ni mën na ko jëntali ba da ci ñi ma mag. Kon loola mel na ni ab cër la. Kon dama koy wax sama rakk yi nan xam ne ñun ñoo bokk sëñ Aliou Kane. Kenn ku nekk lam la magee di ab cër delloo ko ko, yàqul ci sa cër dara. Te dañuy wax ni Mbàkke Mbàkke dafa bëgg mbokkam, waaye kenn rawul sëñ Assane ku ko raw ci mbokkam. Kon ñun ñi nga xam ñoo bokk sëñ Aliou Kane nan xam ñun li nu boole. Nit bu fekkee dafa bëgg boppam day défendre mbokkam, waaye nit bu yàq deru mbokkam ne la wóor ni bëggul mbokkam. Nit day défendre boppam. Kan mooy boppam? Mooy mbokkam. Waaye nit ku toog di deru yàq deru mbokkam ne la wóor ni yàqul mbokkam, boppam la yàq. Te nit ki li muy wax ci nit moo di li ñaaw, saa bu ne jàppale ni kooku noonu la mel. Nit lu mu amul rek du ko joxe. Gis nga nit ki baax dëgg dafay mel ni sëñ Assane, ndax day xool koo xam ne da koy yàqal te jariñu ko, te fu mu toll di ko wax mu koy jariñ. Loolu mooy nit. Waaye nit du xool ni maanaam nit kat intérêt laa am ci moom wala li nangam nangam, déedéet, mu yàq deru nit. Li ñuy wax xal bu salim wala nit liggéeyam bu nangu, maanaam fi mu koy xamee mooy xol bu set. Ki la yéene ab safaan sax yéene ko aw yiw, ki la yéene ab safaan yéene ko lu baax, loolu mooy nit. Waaye nit koo toog muy wax ci nit dara, jàppal ni kooku melul noonu, na muy waxee rek kooku moom noonu la mel. Kon bu ko defee ñu gën a dellu góorgóorlu bu baax. Ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di ñaanal tamit jëwrin yi ñi nga xamante ni ñoo jiitu ak ñi ca këjë di gën a tuuti, ñoom ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg. Ni ma ko waxee léegi rek, ñun ñëpp nañ bokk dimbalante te yéenante jàmm. Suñ ko bëggee rek, suñ ko defee rek, li ñu bëgg danañ ko am. Te it mbooloo mi yëpp dala wóor ni ñëpp bu ñu bokkoon yam, Yàlla seere ni kenn du gis fii ci sëñ Assane. Daa am lu nu yaakaare ci sëñ Assane moo tax ñu bàyyi lépp dal di ñëw fii. Kon bu ko defee loolu ñun nan ci bàyyi xel te ñuy dimbalante, xam ne ñëpp mënuñoo bokk yam. Léeg-léegi mbooloo mi day am koo xam ne day mat, kii day matadi, waaye ki jàpp ni moo mat day jël ci ak matam mottali ki nga xam ne moo manqué. Kon bu ko defee ñu ngi sant ñëpp, ndax liñ ci war a def wax bari na. Sëñ Assane daal bu ñu doon wax ba suba, Yàlla seere na lañ ci wax du doon sax asaka. Nit koo xamante ne nii lépp lu mu yéene boppam la la yéene. Billaahi wallaahi taalaahi, loola mooy li nekk. Kon sëñ Assane ñu ngi lay ñaanal, yal na la sunu borom bi dimbali. Sëriñ Aliou Kane li mu naaloon liggéeyal ko yoonu Sëriñ Touba ak Cheikh Ibra, yal na la sunu borom bi defal nga àggale ko. Sag nga ci kër sëñ Aliou Kane de, dama koy wax foofu rek laay jàkkale samay wax, ndax it benn damay wax ni sëñ Assane sag la ci kër sëñ Aliou Kane, ndax ko mu manti doon bu gàmm gi ñu màggal gi ñëwee, ku ne ngay bind leetar, ku ne lay ñëwal, waaye bu ñëwee danaa seen gàmm gaa neex. Waaye na lu wóor ne gàmm gi lu mu neex neex wala nit di ko saabal, am na lu tax maanaam taaru gàmm gi génn, te taar boobu sëñ Assane mii ci la bokk. Man gàmmu gi ñëw naa ca ba muy neex, ñëw naa ca ba muy naqari. Ban daan taaj benn bërigo lan daan taaj, wut benn butéelu sirop boo xamante ne nii sirop bi yaakaar naa ay 1500 lay jar, ci bërigoom ndox mi lañ koy sotti, kenn ku ne naan ab kaas, ñu dal di dem. Loola fa la ma fa dañ daan wàcce ay kaamil 10 heures ñëpp ñibbi. Yaakaar naa kon bu ñu demee ba mu mel nii léegi, la ci ëpp lépp sëñ bi ci yow la. Kon koo xamante ni da koy xeex wala yéenewu ko jàmm wala ñaanalu ko mu yàgg fi, maanaam ak yàggam fi mu ne aman ko lu am njëriñ, sëñ bi yàlla na nga fi yàgg. Kon ñu ngi sant ñëpp di leen gërëm, di leen baalu ak yàlla na sunu borom bi guddal maanaam saw fan. Lépp lu ci dëng ñu xam ne ab jàmm moo doon wax, lu ci jub ñu xam ne yéene rek la Yàlla la, lu ci dëng rek nga xam ne yéene rek laa doon waxee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
يا جليل ومسكني وكل ما أقول.